Xanaa xeex sax day jeex. Gañe nga, jël nga ndam li. Bureau yëpp yaa fa gañe. Barki Seydina Mohamed, ñëpp xam nañ ni li ngay leeral nii jarul sax leeral. Naññ la def, naññ, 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 naññ. Waaw, loolu du woon complot. Loolu maa koy seede. Kaawu démb bi, bala ma ci ñëw, maa ngi nuyu sama yaay Roxu.
Ah, di la nuyu.
Maa ngi nuyu sama mama Roxu, di ko jox wàccuwaayam, di la kontaane bu baax a baax.
Waaw.
Mais vraiment am naa lu ma metti trop parce que man dama bokk ci góoru indo yi quoi, tu vois.
Ndeysaan.
Waaw.
Looy bëgg.
Kaa bi, Yàlla mi ma tim xam na ni daf ma metti li dal waa ji, dafa mel ni man la dal ci sama kaw.
Yow da nga fiir.
Mama Rox, tey hymne national bi moom may ma ko rek. Hymne national bi moom tey jéggal ma ko.
Waa, jéggal naa la ko tey, waaw.
Waaw, jéggal naa la hymne national parce que lii dafa sérieux. Tu vois, man bi ma yeewoo à 5 heures du matin, barki Seexul Xalifa, man ci laa yem ci benn extrait bu Amzo doon wax ci live u Kaliphone. Ma dugg gis fi Kaliphone doon waxee, ma dugg gis fi ñoom di topp kaa bi, di ko topp. Tey ci laa yendu sa am xol bu naqari trop. Xam nga lu mel nii, tu vois, yow boo ko déggee te nekk bitim réew, tu vois, sëgëm ñi nga xamante ne ñoo dëkk ak seen soxna, ñooy am jëkkër ba noppi, maanaam di dundaloo seen jëkkër choses yu mel nii, dafa ñaaw. Lii amul lu ko mën a justifier. Gis nga, àq baaxul. Bëri na sëy yuy tas. Billahi wallahi wa tallahi, lii moo koy tas. Dañ naan nit ànd nañu 5 ans, bis ñëw ñu takkante, même pas 2 mois ñu tas. Parce que lii moo koy waral, da ngay nekk nit, nga nekk ak jigéen, bëgg ko, di ko defa, mais ku la yéegal ci ay avion, di la jëndal ay oto yu cher, xam nga, teg la ci waaye yow namoo dara. Mais attends, lii dafa ñaaw. Man sama xol dafa jeex. Barki Seyduna Muhammad. Waa ji toog nii takk jabaram ci fartak sunna Muhammad, di ko teral, bu sañoon suturaal ko, bu sañoon.
Ndaw si wàcc léegi sëram la de.
Di wax.
Ndaw si fi yéegoon sànq.
Sëram la. Ndeysaan, oh mais
Léegi nii lañ ma koy doog a wax, sëram la.
Mais est-ce que xam nga ne Abdoul Aziz mii, maanaam bu tombeek mu nopp ndaw si, xam nga ni addunaam yàqu na ba faw.
Wallaay.
Barke alxuraanu karim, addunaam yàqu na ba faw. Lii lu ko gën a metti amul. Barke Seydunaa Muhammad, dee sax ko gën a sedd. Nga nekk ak nit, bëggu la, mu lay faire semblant di la bëgg bëggulu.
Ba metti.
Tu vois, ngay daj ci moom lu nekk.
Lii de Yow la.
vraiment.
Yow nga xam da ngay bëgg.
Non, non.
Yow da ngay bëgg.
Non, mais nit Man damay bëgg, damay bëgg, damay bëgg, bëggatuma bëgg sax.
bëgg moo garaaw.
Barke alxuraanu karim, bu xol amoon commande, damay jël commande bi décoder liy bëgg ci man. Parce que jamono bi léegi dafa doy waar. Ay ñamalante dong la. Boo takkee jabar, ma ngay ñamal ñeneen. Fu mu toll nii, gentleman yëpp boo ko gel, gentleman yëpp boo ko far. Gentleman yëpp boo ko gel. Barki alxuraanu karim, xoolal, am ñamal la, am mosal. Ku ciy wax ak sa jabar, di nga jekki saa di gis appel bi mel ni appel vidéo bi mel luy daw. Am na ñu muy tontu ci suuf. Kenn xamul lii lan la. Dafa am loo xamante ni bu ko jigéen tàmmee wala góor tàmm ko, du ko bàyyi ba keroog muy dee. Boo nekkee jànq di jànku, ngay mbaraan, kii di la jëndal cheveux, kële di la jëndal dàll, kële di la jëndal pochette, di tëdd ak kii, di fóonante kee, ñële tëddante wuñu ak yow, waaye yaa ngi def ak ñoom sexe tëb, nga tàmm ko. Barke alxuraanu karim, boo nee su ma amee jëkkër dama koy bàyyi, doo ko bàyyi. Dafa mel ni nga naan su ma fekkee woon jamono yonent bi, dinaa ànd ak yonent bi, bokk ci saaba yi, dem xeexi ji. Koñ ba nga dëkk, jàkka am ca koñ ba, duñu nodd mukk ba nga dem teewe ko. Kon boo fekkee woon jamono yonent bi tamit, doo xeexi, doo geeri. Góor bu ci tàmm aussi tëdd ak jigéen bi pare changé, mel ni kuy changé slip, tëdd ak góor bële pare changé, kuy mel ni kuy changé slip, bu takkoon jigéen bu mel ni indo, barke alxuraanu karim, dana ko fa wàcc, dana wàcc jabar ja ca kër ga, dem di tëdd ak keneen. Infidélité dafa bon, dafa ñaaw, dafa salte. Mën na indi feebar ci sa biir néegu sëy, mën na indi infection ci sa biir néegu sëy. Foo nente rek bul ko xeeb.
Y a des maladies yoo xamante ni ci gémmiñ lay ne. Am na ñoo xam ne buñ ne ah rek day mel ni foos bu ubalee.
Hépatite B Aha, moo nekk hépatite B.
Nga indi, waaw, hépatite B beeg yeneen ak yeneen ak yu doy waar sax, ay taab yu toj ak yu n'importe quoi. Am na si ñoo xamante ni seen bopp koo yi day am ay góom yu nganda yuy toj. Barki Seydina Mohamed, infidélité moo koy indi. Nga takk jabar yam ci moom, moom yamul ci yow.
Prostate la ak
Fu ne mu ràcc fa. Tu vois, kenn moo mën a waat ni yow sa jabar ci yow rek la yam? Abdoul Aziz mii li ko dal, est-ce que doomam yi mu naan moo ko jur, est-ce que moo ko jur? Mais yëfi katta ndeyam yi mooy lan ko baal ma rox, lii yëfi ñappandeyam dëmm yi, lii yëfi lekk nit la quoi. Barki sëñ man dafa mel ni may Abdoul Aziz lii man ma non mais yow sa jab, mais nga gis ay vidéo, ay preuve, ay yu kenn xamul.
Sëru xale bu jigéen baa ngi fi de, ñëwal nga def demande.
Ay waaye na fi nekk, na fi baayam nekk. Xale bu jigéen bi baaxul. Barki Seydina Mohamed, bëri na ay dof yooyu romb Europe ñuy taxawaalu ci mbedd mi, lu fori mbalit di ci lekk, jigéen a leen ko teg. Bëri na jigéen ñu am goitre, góor moo leen ko teg. Mais lii mooy lan? Koo bëggul bu lekk alalam. Bëri na ñu ñuy takk teel leen fase, xaalisu góor yañ daan encaissé. Barke alxuraanu karim, le karma existe. What goes around comes around.
Dëgg la. Waaw.
Da ngay encaissé xaalisu jàmbur yi, di leen mbaraan, di leen nax. Bu sëy jotee nga ànd ak góor bi nga bëgg, yeneen trois yëpp nga dàq leen, yeneen juróom yëpp nga dàq leen, nga foog ni fa nga sëy di nga fa barkeel, di nga fa toog. Boo fa toogee, barke alxuraanu karim, lu may wut sa àdduna Yàlla bu ma ko am.
Dëgg la.
Mais àq day toppe waay.
Da lay topp de.
Boo bëggul góor ki, bul lekk alalam. Soo bëggul góor ki, bul ko sëyal.
Dëgg la. Njaaloo baaxul.
Fii xoolal, dama ni deuxième plat amu fi, deuxième plat amu fi.
Déedéet.
Jigéen ju sëy tas, sëyaat tas sax. Xoolal, dama ni jigéen bu bees tàqale ci góor bi ko xamagul. Wala déggoo ma?
Bu baax.
Maanaam góor jigéenu deuxième plat amul. Tey di nga takk jabar, fase ko, barki Seyduna Muhammad, góor ba kay daj ba muy dajal ëllëg da koy def jamaa, jamaa lay doon ci moom. Man léeg rek ma dajeeg jigéen, laaj ko an sa jëkkër, mooy damaa wàcc. Ma ne kii lan la def ba ñu wàcc ko? Mais c'est du n'importe quoi. Ay xale yu mel ni àjjana, ay taat yu rëy, ween yu rëy, ngand. Gis nga, jigéen pour mu toog ci yow du xaalis. Barki Seyduna Muhammad, alal taxul jigéen sëyal la, sincérité taxul jigéen toog ci sëy, mbëggeel bu jeex ba toll ci 100% wala 500% taxul jigéen toog bañ la tromper. Xam nga lu tax jigéen toog bañ la tromper? Du alal de, du oto de, du kër de, du villa.
Kon lan la?
Moom jigéen bi. Ah, bonne question. Moom jigéen bi, ah, yow seetlu woo. Ki ñu gën a bëgg ci mbëggeel, di daw Safa ak Marwa, di ko defal àddina ak li ci biir, kooku mooy trompé.
Dëgg la.
Xam nga luy toog, luy tax jigéen du la trompé? Wala li tax góor du la trompé? Du yërmande de. Même boo amee ci moom yërmande, da lay trompé. Soo ko waroon ni yow laa gën a bëgg sama yaay bi ma jur, da lay trompé. Yow man, yow ngay am jigéen, sa waay, sa yaay di la woo sax nga coupé ko dem wuyu ko. Parce que fi mu lay àgg, sa ndey àggu la fa.
Déedéet.
Dama ne la, bonne question.
Dëgg la de.
Mama Rox.
Waaw.
May ma say nopp. Xam nga tax jigéen di toog ci yow? Moom mooy décider, moom mooy jël, maanaam décider ànd ak pas-pas ne man kat dama fas yéenee ànd ak waa ji ndax jina ma teraanga. Waaye day fekk jigéen boobu tàmmul sélectionné ñaari far, ñeenti far, juróomi far. Yow da ngay nekk heure bi wax ak sa jabar ne ko bonne nuit, mu tourné nekk ci ligne bi ba fajar, 6 heures du matin mu naan coucou mais loulou. Waaye cottu ndeyu lii da ngay gis ko am jëkkër di paccal ay weenam, di dugal ay WhatsApp. Dama ni ku nopp sa jëkkër, photo profil sa doo ko def. Di nga nopp sa jëkkër di solo ay yére taatu neen, mooy boobu rek laa bañ. Xaw ma crop top, xaw ma crop top. Boo ko solee dafa looloo gën a garaaw taatu neen. Xanaa xamuloo jigéen tey mu ne fàng nga def taatu neen rafetul. Li gën a sexy, gën a neex ci jigéen mooy maanaam algo sugerencia la ko espagnol di wax, day xaw a feeñ di nëbb, maanaam ngay xool ci melax bi muy maanaam mu lay xaw a comme ni ñuy def tekki seen cité ngoos sànni ko nële, bàyyi seen ween mu ni bàcc cus yene dijj mel ni kubéeru baraada Mauritanie. Te nga ni da ngay sëy, toog ci TikTok bii paccal say ween, sol sa body bu noir, sotti ci ndox, ndox mi ñëw. Ay xam nga ndox body bu noir Ndox mi waaye da ngay gis bay gis tupp tupp ci si jabaru jàmbur. Jëkkër jaa ngi toog de. Ndax lan? Cadeau yi ñu koy may. Jëkkër ji la waaw moom kay sama jabar bi kay dama bëgg sama jabar bi. Alalu àdduna tax ngeen jaay seen ngor. Waaye nag lii yëpp fautif bi ci parents yi la. Xale bu jigéen bii mooy jëkkëram nii deful dara. Sénégal xoolal, parents yi ñooy fautif yi. Parce que da ngay ñëw, ah, maanaam di jur doom te pareegoo pour jur doom. Bala ngay jur doom, mais amal ci lu dëgër loo téye, amal xëy, amal gontu, defaral sa avenir. Soo paree nag nga doog a préparer sa doom. Waaye da ngay ñëw di galère, ah, di liggéey mécanicien, di wàccaale ay fanweer, 40, ah, waa koñ bi naan la da nga war a takki jabar rek, nga dem takki jabar, luyal ko ci koñ bi. Ñu naan déetawaay nga ëmbal beneen doomu jàmbur ci koñ bi. Doom yi di juddu di produire yu ñu mel ni mais transport pondeuse, xaw ma nu ñu koy waxee noonu. Ñooñu di ñëw Europe di jural tubaab yi di leen ko jox. Pucc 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 pucc. Léegi après ñooñu parents yi ñooy taxaw di xaar nga teral leen, di xaar nga yóbbu leen màkk, di xaar nga jënd leen oto. Te loo ci deful, chaque jour ñu gaaruwaale la ci diggu kër gi. Ba booy xëy di jël sa data di ko yóbbu Dubaay di ko jaay, wala ngay dem ci naar yi ñuy day ci sa kaw, ngay def porte à porte, doo ko tey. Pression familiale baa ngi ci biir kër gi. Waaye dama ni ku tàmm lu bon, boo amoon jëkkëru multimilliardaire sax, da nga rocceeku dem ba Gueule Tapée wala nga dem ba Géejawaay, nga dugg ci biir banlieue bi, booy boo xamante ni jiinam fëq na sa ginnaaw, Marlboro ba muy tux sax dañ ko koy may. Ñooñu la ñuy dem xoola jël sàcc seen oto jëkkër, dem gaare foofu, dugg ci biir baraak, ñu kattaleen ba seen data yaatu, ñu ñëw delluwaat seen kër jëkkër, raxas ba mu set, denc. Jigéen tuyee kii dinaa la jox ñetti mbir. Rox dama xaw a sonn, moo tax dama yendu ci naaj bi, damay wàcc. Waaye bala may wàcc damay lay bàyyeeg ñetti mbir yi ma lay wax, te question laa ci bëgg, réponse laa ci soxla. Benn bi mooy gaynde, gaynde. Deuxième bi mooy pistolet. Troisième bi mooy jigéen. Ñett yii ma la limal, Mama Rox, ban moo ci gën a dangereux? Yépp ay danger la: pistolet, gaynde ak jigéen. Xam nga bu gën a danger? Jigéen. Jigéen a gën a dangereux pistolet. Jigéen a gën a dangereux gaynde gu ñu xiifal 2 weer. Barki salaatul fatiha. Su ngeen baaxee lépp baax. Yonent bi wax na ko, nee na bu du woon teg jigéen ñi, góor ñi dinañ jaamu Yàlla sa dëgg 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 jaamu ko. Da ngay xool ci Modou Lo borom ngàbbu, ni ko jigéen def ba mu génnee ay awram. Da ngay xool lool rek, ay kilifa diine. Tu vois, jigéen su baaxee ci askan lépp baax. Jabar ju bon ak bëñ buy metti ñoo yam. Bu dil sànni. Abdoul Aziz, maa ngi lay massawu avec tout cœur. Du dëgg, maa ngi lay massawu. Man duma milliardaire, waaye ni nga mel, jikko bi ma dégg ñu seedal la ko ci live Kaliphone Sall, ma dégg ko léegi avant may dugg nii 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 ci live Rox, Kaliphone di la ko seedal fii. Bu dee jikko ji moo ne ci yow, barki Serigne Babacar Sy Malick, yow man maay sa jumeau, maay sa seex, ndax noonu laa mel. Damay teral jigéen, sagal jigéen, waaye aw ma sens, damay souffrance rek. Yal nañu Yàlla defal jub, may ñu dégg ak topp. Mama Rox, j'ai un peu fatigué, moo tax maa ngi wàcc, ma sonn. Nekk nañ ci jàmm. Ayca, merci, peace and love à tout le monde.
Maire bu tojotoo bi ba si kanam bon ma bàyyi gars yi wax incha Allah. Kontaan naa, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Wala Soko, big up. Donc ma bàyyi leen. Omzo, maa ngi lay nuyu, nuyu naa ñëpp. Donc ba si kanam tuuti incha Allah, jërë ngeen jëf.